Sa werekaan bi moo jugati.
Way ko war na la.
Bindaat fi way fi sunu sang bi.
Kon de baay wayal.
Xam naa ni sax du way ku la moy.
Way ko war na la.
Ndax baat bu neex bi yaa ma ko may.
Kon de baay wayal.
Xarit am di jàmm yi nga xamante ni yéen a safoo leerlu.net, leerlu leeral askan wi. Ci noonu ñu ngi leen di ziyaar, di leen jox seeni wàccuwaay, di nuyu suñu xalif Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal yal na fi yàgg loolu te on ndekk wér. Su ngeen gisee fi ma taxaw nag, ngeen xam ni dox laa nar. Waaw, taxawuma pour taxaw fi de, damay taxaw fa seenee daagu ànd ak sama caméraman. Fan laa jëm? Doxantu lay def ci mbeddum Touba yi, fépp foo xamante ni rek war nañ faa dugg dinañ fa dugg. Doxantu bi nag nii rek lay demee. Yow mi nga xamante ni restaurant ngay jaay, yow mi nga xamante ni commerçant nga, yow mi nga xamante ni da nga war a gis loo war a wane muy publicité, bul la ko kenn nettali, ñun la de, ñun ñooy def xeetu baax baax yooyu, ñun ñoo fi nekkal askan wi, seeni wéeruwaay ñun la. Moo tax nii la ñuy fas yéenee def suñu doxantu. Dawalkatu charrette bi, dawalkatu jakarta bi, dawalkatu taxi bi, chauffeur bi nga xamante ni mooy dawal tata, mécanicien bi, menuisier bi, jaaykatu màdd bi, jaaykatu mbuusu ndox, kenn du des, ñëpp la ñuy jël rek boole leen ci doxantu bi. Fii rek lay amee ci leerlu.net, leerlu leeral askan wi.
Di ñaani jën am na lu ko gën.
Way ko war na la.
A fexe la xam nañuy nappe jën.
Kon de baay wayal.
Askanu Touba lay doon, moom ñi nga xamante ni ñoo nekk ci marché bi, ñoom ñi nga xamante ni ñooy jaay madd, kiy jaay ndox, moom mi nga xamante ni day def wecceeku xasaayit, kaamin Quran. Nee naa leen ñi nga xamante ni ñooy def di def ci der yi. Émission bi nga xamante ni nag mooy doxantu bi, lii mooy wareefam, maanaam dugg ci biir askan wi, wan leen seeni liggéey. Tàkk saanu Touba la ñuy wane, naan kafe gu tàng, lekk ji beñe, daal di dugg nag ci marché bi. Marché bi buñ fi dugg see, fekk fi ñi nga xamante ni nag ñooy jàmbaar yi, waxtaan ak ñoom ndax du ci wàññi dara. Dañuy doxantu ba dugg seeni biir place. Jaaykatu fëgg jaay bi duñ ko bàyyi, moom mi nga xamante ni day jaay sijaada duñ ko bàyyi, jaaykatu parfum yi, salaamaaleykum, duñ ko fi bàyyi benn yoon. Waaye ki kurus lay jaay moom it ci lay bokk. Bu soobee Yàlla la, képp koo xamante ni da ngay jaay ak lum ci mënti doon, dina ñëw ba ci sa place waxtaan ak yow.
Di ñaani jën am na lu ko gën.
Way ko war na la.
A fexe la xam nañuy nappe jën.
Kon de baay wayal.
Pour wax leen rek ni leen ki nga xamante ni dafa nekk di nekk gérant restaurant, di jaay restaurant, yow mi nga xamante ni nag da ngay jaay nekk tailleur, yow mi nga xamante ni nag si li nga yaakaar nga am pour jot sa teranga, ñun waa leerlu.net dañu fas yéenee dugg ci biir li nga xamante ni moo di askan wi, partagé ak yéen seen ngoon. Ngoon gi nag ni leen koy defee, dañuy doxantu ci noonu rek la ñuy def, doxantu ba si jaaykat yi. Kii dafa wekk ay veeram nii, moom man bëgg naa yi. Lii mooy wane rek ni y a pas de sous-métier. Jom moo sonal suñu mbokk bawal bawal yi. Bi dee émission nag di doxantu bawal bawal yeeka moom seeni milieu la ñuy dugg si, ci seeni domaine la ñuy ñëw def doxantu nii ànd ak sama caméraman, ñu daal di ñëw nag xool nag bawal bawal yi. Ah, suñu mbokk bawal bawal yi, ku leen xam-xam leen ci jom. Ngoon gi nii lay demee, fi ñu romb boobu ba léegi rek gis ngeen leen, ñu daal di takk laxa saa yu nekk ci liggéey bi. Xoolal kii di jaay fëgg jaay, fulaaram yi rafet na de. Xoolal ma kii xeebul dara ca la muy def. Yaay booy, noo def si loo nekk?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ah, naka tàkkusaan gi?
Tàkkusaan gi mi ngi tàng rek.
Dafa tàng.
Tàng na.
Waaye yaay, man su ma bëggoon ci yii, nu ñuy def nag?
Ah, yii de kon yii de.
Yuy fëgg, waaye yi rafet na de.
Rafet na, c'est bon. Gis nga, xoolal xoolal bi ni mu couleur bi ni mu rafete.
Waa déggal lii, man sama doxantu am na jom de, waaye yow tamit li rafet na de. Waa gis nga de, nii lay nee naa leen nii rek lay demee. Dañuy seet si suñu yaay yi, seet si jàmbaar yi nga xamante ni ñooy nekk seen daal fa ñuy daane doole. Ñu doxantu rek ba ñëw, doxantu waxtaan ak ñoom, doxantu wane tamit xeetu baax baax yi ñuy def, te dara du leen ci dikk lu dul bégal leen rek. Looloo tax a jóg leerlu. Gis nga ñun noonu leen koy defee. Ah yaay booy, lii rafet na de, xaaral ñu dem léegi te ñëw.
Di ñaani jën am na lu ko gën kat.
Way ko war na la.
A fexe la xam nañuy nappe jën.
Kon de baay wayal.
Ba tey nag ci doxantu bi nga xamante ni bu am maanaa bi ñuy def, man ak sama caméraman bu ñaawul bi, ba tey rek ñu ngi fi ci diggante marché Ocass ak Juma ja. Damay doxantu di xool, waaye kii dafa mel ni bébé yee moom fii de. Waaye gis naa sama xarit nag, man dafa mel ni man daal madd Mënuma cee bañ a ñàkk dugg munta ne. Ci noonu nag ñu fekk fi sunu yaay ju am jom. Waaye yaay, gis nga daal dañoo toog rek tàkkusaan jot, lépp ni selaw, ñu ne nan doxantu. Waaw, doxantu rek, doxantu ba ñëw fekk fi yi xeetu baax baax yi, ñu ni xaar ñu jàdd xool nag. Waaw, waxtaan ak suñu maman. Waaw yaay booy, noo def?
Ah yaa booy de moom mi ngi nii rek, moom ñàkk solo daal, nekk ci saayu mango yi ak saayu madde. Bëgg nañoo liggéey moom. Waaw, jigéen ñu am jom lañ, bëgg nañoo liggéey, dañoo gisul lu ñu liggéey. Ñu nekk ci ñàkk solo yi rek di taqale taqale ndànk rek, ngeen ñaanal ñu rek mu gën a yokk.
Loolu la ñuy def. Waaye yaay, madd moom est-ce que yomb na?
Ah fi ne de mi ngi wàññeeku tuuti tuuti rek, waaye nag seeroon na moom. Waaw.
Mais mi ngi dox moom ak par rapport ak mango bi bu gën a dox.
Ah moom kay moom dangay foraatu tuuti rek, ay 100 francs, ay 10 dërëm.
Léegi nag yaay booy, dañuy teg foofu suñu loxo rek nag daal di dem dugg ci biir marché bi te génnaat. Sunu yaay ji nga xamante ni màdd yu am maanaa lay jaay, ñu ngi fii ci marché Ocass. Ba tey xooli ji rek ñi nga xamante ni yow xaaral balaa ñu dem ñu nuyu ko. Borom charrette, noo def?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax. Ñu ne tey dañuy doxantu. Xam nga ñun nag waa leerlu.net, leerlu leeral askan wi, askan wi daf ñoo ñor. Moo tax nag ñu dox toog kër gi seet, ñu ne nan doxantu ci biir marché bi, ñëw nag ba fii fekk la nga yore sab fas, muy mel ni yow ci lii ngay yëngu.
Waaw, di dóor waar rek.
Di dóor waar rek de.
Incha Allah, fas yéene yóbbu luñ wut luñ yóbbu si njaboot gi rek.
Dëgg la.
Waaw, si la ñuy yëngu daal, marché Ocass daal moom wax dëgg Yàlla fi la ñuy yëngu moom, ñu ngi siy gis suñ bopp bu baax a baax a baax a baax.
Naka nga gisee nag leerlu.net?
Ah, seen liggéey moom wax dëgg Yàlla rafetlu nañ ko lool, dañ koy topp nag si internet beeg si YouTube bi si lépp, wax dëgg Yàlla vraiment am na solo daal moom, yéen a ngi jàppale askan wi tamit.
Gis ngeen ko, kii dara ñoru ko lu dul daan dooleem. Ci noonee rek ma fekk ko mu nekk ak charrette bi, man nag man fita ma sonal. Ci noonu dañuy dugg nànk ñu dem li nga xamante ni moo di xoole ji keneen ak feneen. Waaye gis nga ci noonu it ma fekk dafa mel ni man daal arrêt charrette yi laa nekk tey. Ah, ci arrêt charrette yi laa ne, ñi war a jëm Daaru Xuddoos, ña war a jëm Ndindi, ña war a dem Médiyana. Man daal gis naa ni daal maa nga ci arrêt charrette yi bii doxantu am na jom. Ci noonu rek damaa ñëw ba fekk ab charrette bu taxaw, ma ne ko salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa xarit, noo def?
Waaw, sant Yàlla bu baax rek.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi am jàmm bu baax a baax.
Wax nga dëgg, yow dafa mel ni yow borom charrette nga de.
Waaw, borom charrette laa, waaw, ci laay yëngu waaw.
Moom ngay yëngu.
Waaw.
Fan ngay dem yow instant yi, fan ngay yëpp?
Fee laa yeb, gaas daaru laa yeb ak Daaru Xudoos.
Paas bi ñaata la?
100 francs la fi mu toll nii.
100 francs la.
Waaw, 100 francs la.
Waaw, léegi ñun nekk dañuy doxantu ci suñu doxantu bii nii.
Waaw.
Ñu ñëw ba fi nga xamante ni mooy. Ba tey nag yéen a ngi ànd ak ñun ci suñuy émission bii di doxantu. Kenn du des, ñëpp la ñuy jël rek boole leen ci doxantu bi. Dañuy doxantu di lekk, doxantu di waxtaan, doxantu di naan, doxantu fii rek lay amee ci leerlu.net, leerlu leeral askan wi.